Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awra wu lax, awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
You know what I'm saying? You know what I'm talking about? You know what I'm saying? How are you, my family? Oui, tey nag moom bu ma sañoon affaire bi affaire de kaana lay doon, affaire de English, affaire de American people. Yeah man. Lady and gentlemen, ci fair play. Maa ngi ñëw de parce que mbir mi dañ ko war a waxtaane. Mani bye, ladies, gentlemen, how are you, my family? My name is en attendant les événements barke yowmal xiyam. Maanaam mbir mi dañ koy waxtaane. Américains yi dafa jot moment bi ñu toll ñu wax leen ñu nit ay kaana lañu, ay kaanay Afrique lañu ci fair play. Ñun ñi ñun ay kaanay africain lañu. Barke yowmal xiyam. Yéen ñëpp yëg ngeen ni Sénégal daa war a am gan, gan goo xam ni moment bi ñu toll nee naa gaa yu bari dañ koo ñàkkal fayda nag. Barke yowmal xuloo jël basar, waaye ñàkkul fayda de. Gaa yi, partagé leen ma vidéo bi ci fair play. Barke yowmal xiyam, képp ku partagé vidéo bi, yal na Seydina Mohamed maanaam jël say mbir di ko partagé, di ko partagé, muy dem rek, muy daw rek, du am arrêt ci fair play. Gaa yi, tey fii laa fël. Barke yowmal xiyam, naa leen how are you? I'm fine, I am good, good ci fair play. Man a xëri satub Kocc Barma bi. My name is sir people American, look me, look me ci fair play, look me. My name is xëri satub Kocc Barma bi. Nee la 17 6e mois 1937. Moo ko mënoon wax ci anglais lay dàq nag. Ma ne ko ci ne nee leen américain yi kii xëri satub Kocc Barma bi. I'm from Africa, you know. My name is xëri satub Kocc bi. Nee la 17 6e mois mille e Baye Sankara Mbaye, traduire ma li anglais yow. Nee leen satub Kocc baa ngi nii, 100% africain ci fair play. Bala maa ñëw ci cas bi, ndax mbir a ngi xew nii, maanaam sénégalais yu bari ñàkkal ko fayda, muy ngóor si nga xamante ni c'est l'une des meilleurs influenceurs au monde. Moment bi ñu toll mooy meilleur influenceur ci monde bi, ñu gën koo xam ci Baye Speed ci fair play. Ku corrigé nag yaa xamaa man trop anglais yi ak américain yi bu ma koy wax, ça demande beaucoup d'énergie, moo tax du ma ci sonn. Nu ko waay dégg yaa xam. Ñu ni influenceur bi gën a màgg ci monde bi actuellement, ñu gën koo xam ci Baye Speed. Speed, Speed come here Sénégal, you know. Speed nag chaque at maanaam day jóg ni day wër Afrique wala mu wër monde bi, maanaam chaque année ak famille taamu fu dem fa. Ren nag ci itinéraire am ci fair play, Sénégal da cee bokk. Ren Baye Speed nee na dina ñëw Sénégal ci fair play. Dëkk yi mu jot a demagum moment bi ñu toll, maanaam américain yi ña ngay yuuxu di jooy, ndax nee nañ ñoom seen baay da leen a nax. Li histoire, maanaam le vrai histoire, maanaam le vrai réalité de l'Afrique ci fair play, maanaam seen histoire jàngalu leen exactement ni mu demee. Exactly, my frère. Kon tey bu ñu demee ba américain bi di laaj naan Afrique kañ la am wifi, ndax Baye Speed dem na Afrique. Américain yi tey, barke yawmal xiyam ma look me ci fair play. Kon américain yi tey bu ne salaamaaleykum, Baye Speed ñëw Afrique di wane Afrique. Bu leen fàttali nag moment bi ñu toll waxtaan wax dëgg ci Yàlla, maanaam képp kuy influenceur moment bi ci monde bi di def ay vidéo, ay nit di la seetaan ci àdduna, Baye Speed moo la ko ëppale ci fair play, ndax moom kese képp dong actuellement mooy démarrer live bi 3 milliards personnes nekk di seetaan live bi. Man de amaguma live 200 personnes. Day leer rek. Ah, nangu jël na ceru bañ de te kat gàtt defu ko kat. Man gisuma talaam de, waaye Yàlla da koo dénk, Yàlla da koo may. Baye Speed kese képp dong mooy démarrer live, 3 milliards personnes toog di ko seetaan. Maximum bu dugalee vidéo, 40 millions personnes nañ ca jot. Kooku nee na dafa jot moment bi ñu toll mu ñëw Afrique, maanaam plus précisément Sénégal. Yeah, Baye Speed, how are you? I'm fine.
My name is xëri satub Kocc Barma bi ci fair play. Xam naa ni yu bari nag, maanaam sénégalais yi ñu ngi ko ciy wax, kii amul njariñ. Baye Speed moom jëmmam ci boppam bariwul njariñ, waaye nag comme daa doon nit koo xam ni wax dëgg Yàlla àdduna bee koy seetaan, te nee na ren daa war a ñëw Afrique fii ak ay fan. Coupe d'Afrique bi neex na, CAN bi neex na, waaye nañ ci bàyyi xel. Wuy ma, bu ñëwee yóbbu leen ko campement Ngeexo, day leer rek, parce que nag mbir mi xam nga lu ko tax a jóg, affaire de culture, maanaam ñun sunu aada ak sunu cosaan. Voilà, parce que moment bi ñu toll, réew yi bari yamu dem ci Afrique war nañ ko seen culture, seen aada ak seen cosaan. Waaw, man moom bu dee reyal naa dee aada ak cosaan moom culture ci lay dee de. Ah, ci fair play. Maanaam Afrique am na ay réalité yooyu, réalité la Baye Speed bëgg a wan ay mbokki américain. Lim jot a wane kas néew nag, américain yaa ngay jooy, ñii di jàpp seeni loxo di yuuxu naan kañ la Afrique am wifi. Offense aux Africains, lii el la na koy topp. Damay laaj rek, Baye Bassirou Gueye dimbali ñu, ma ne lii el la na koy topp. Maanaam américain bu demee ba bënn seen ay bët di jooy naan Afrique kañ la am wifi, waa ji taxaw naan la d'Afrique may gain, you come back American, you Afrique in the care in the immeuble fuck bat mat. Ma ne ko nokk ca xaj, am nañu immeuble, néegu ñax jóge nañ fi de.
Bro, Africa got buildings. They got power. Not yet. They got towers. Swear on everything, bro. I thought.
Ah, jërëjëf, dama koy sikkat sax. Jërëjëfe Maam Bamba, jaarama Maam Serafal aboori jalulay bu mu jam gi dog na jëmu jàngi ni Tuuba Daaru bu kurise yaa xam. Ay jërëjëfe kilifa yu baax yi fi nekk. Nee naa la xolal lu baax ak lu neex te ak lu fi nekk ak développement bu ñu am rek, dañ koy sante sëñ bi. Ah, ñun sëñ bi lañ koy sante de ci fair play. Nan ko sante sëñ bi ci Tiwaawan, sante ko sëñ bi ca Tuuba, sante ko sëñ ba ca Njaasaan, sante ko sëñ ba ca kër Maam Limaamu, sante ko sëñ ba ca kër Maam Baay Ñas ci fair play. Day leer rek ma ni jërëjëfe Maam Bamba, jaaraama Maam Serafal aboori jaalulay bu mu jaam gi dog na. Baye Speed jëmm jàngi ni Tuuba Daaru ci fair play. Ah non, bu mu jaam gi dog na. Léegi nag, chers compatriotes Sénégal, sénégalais, yéen ñi nga xamante ne yéen a war a dalal Baye Speed, day leer, maanaam sunu culture, sunu aada ak sunu cosaan la bëgg a wane. Ousmane Noreyni Sonko, am nga jàmm. Ma ni mbir la jërul xeeb de, jaa jërul xeeb de, jërul xeeb, jërul xeeb de. Na ngeen fexe ba na ngeen ko yóbbu ci bërëb yi nga xam ni maanaam image yooyu bu nee daga ci internet bi daal, àdduna koroñol le daal. Voilà, yooyu bëgg nañ ko ci mbir mi, parce que Baye Speed mi wax dëgg Yàlla du nitu dara nag moom, wax dëgg Yàlla du nitu dara. Man bu ma seetaanee ay vidéo nee naa kii lan la ko àdduna bi toppee. Moom bañ na ba la muy wax bariwul, la muy wax bari ay yëfi dof rek lay def. Come back again, ah ah, genre vidéo yooyu lay def, genre vidéo bëtbëtoor yooyu lay def, mais àdduna bee koy seetaan, ay milliards et milliards de vues lay am. Bu dugalee vidéo YouTube, maximum maximum 47 millions personnes wala 37 millions personnes nan ko seetaan. Léegi nag américains yi, moment bi ñu toll, ñoom ña ngay laaj, nee na Afrique kañ la am immeuble. Man leen laaj leen ko seen baay, Afrique kañ la am wifi, ndax Speed mi ngi def ay live ba tey te Speed mi ngi Afrique. Man leen c'est ça l'Afrique, développement day bette. Waaw, noonu la demee. Kon gars yi, bu Speed ñëwee, nan xool ci pic yu baax yuñ ko dugal, tunnel yu baax, xam nga. Voilà, mu wane image du Sénégal daal. Waaw, yaa ma gën a xam daal. Voilà, noonu la kaa bi demee. Bu yegsee ngeen bippi ma, wax ma ko, ma sol dara national dem teeru ji Baye Speed. Wax dëgg Yàlla, parce que lëfa ngi jet ñiy organiser tamit mënoon nañoo bàyyi ba Coupe d'Afrique bi jeex, nga xam ne dañuy am jotu Baye Speed, nga xam ne ñun dañuy am temps Baye Speed dugal ko ci tunnel yi, ruq yeeg ruq ruqaan yi. Ah, Gore na ngeen ko yóbbu Gore nag. Ay maamam li mu doon def, suñu maam na ci teg bëtam, seen ya na ko gis, day leer rek. Na ngeen ko yóbbu Gore, yóbbu ko porte aller sans retour, na retour na nag. Ñun duñuy jixaadis. Voilà, yóbbu ko fépp, ruq yeeg ruq ruqaan yeeg bojo bogo joor yi. Maanaam Baye Speed gisal ko boppam, xam ni maamam nii la nekk. Baye Speed bu ñëwee ci réew bala moo ñibbi daa war a jooy, daa war a jooy, ndax image yi muy wane, américain yi koy seetaan ña ngay jooy.
Te Baye Speed ba mu dalee dox ak léegi jooyagul. Nan xool ku dégg anglais ba mel ni xëri mu topp Baye Speed di ko expliquer cas bi ni mu demee, di ko waral ne gis nga pax mii ak jéng yi sa maama ko daan jéng sunuy maam, boole kooku yari Dakar ci fair play day leer. Expliquer ko cas bi ni mu demee, wan ko porte aller sans retour, yóbbu leen ko Gorée. Bu ngeen jógee Gorée, yóbbu leen ko Almadi, Paris de l'Afrique, yóbbu leen ko Almadi, day leer. Sénégal rafet na di, Sénégal rafet na. Bu ngeen jógee foofu, bu ngeen mënee dem ak moom ba Saalum sax, waaw, ba Saalum mu gis àll bi, xamal leen ko ni ko maanaam àll bii ñun africains yi li ñuy dunde fi lay jóge, fi la ñuy bàyyee li ñuy dund, li ñuy dundee. Waaw, wan ko ruq yeeg ruq-ruqaani daal. Waaw, bu leen bàyyi fenn daal. Bu ngeen paree ngeen yóbbu ko ñoko ko baax. Waaw, xamal ko ñu leen am nan ay gaynde, ay bukki, ay dinosaure ak ay jësig. Voilà, bu loolu jeexee ngeen yóbbu ko Ndar. Waaw, dama lay wax plan bi, ngeen yóbbu ko Ndar. Waaw, bala moo jégg pont bi nag, ba Speed bu duggee ci réew mi daa war a lekk ceebu jën ci fair play, daa war a fëgg ci ceebu jën bi ba regg ceeba ki jënam, gâteau yeeg biscuit yeeg biscuit, bu dikkee na ko teg nee fëgg mëq ci ceebu jën bi. Waa ngeen yóbbu ko Ndar nag, jéggi génn Ndar, wan ko décor bi. Ah, bu jaree sax ñu yóbbu ko Bango sax, def fa benn 30 minutes rek. Ah, kaana moom kaana la rek ci fair play, ñoom duñ sonn. Voilà, kon Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow ak Ousmane Sonko, lii ñun xeebuñu ko. Ah, parce que nag ngóor si moom bu nee bëreet addu ay milliards yi, ay milliards yi bii, ay milliards yi bii. Man Baye Speed mii lu ko askan wi topp bàyyi nag Yàlla suñu borom moom en général dofe lay pour mu waar di ci fair play. Kon ñu xame ko noonu, Yàlla baax na, yal na Yàlla def jàmm. Xew wi bu ko kenn xeeb nag, ndax xew wi xew la. Baye Speed, incha Allahu rabbi, bu ñëwee fii sama dëkku maam Sénégal daal, na yëfi tege ci yoon, ñu wan ko ruq yeeg ruq-ruqaan yeeg bagajoor yi. Américains yi gën a jooy, parce que man li ma gën a metti ci wax ji mooy américains ñi ngi laaj kañ la Afrique am wifi. Yow Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy bëgg a def les wifi de la rue. Xanaa Baye explique seetaanul déclaration bu président de la République, déclaration président de la République ci décembre bi, xanaa seetaanu ko. Yow Baye Bassirou maa bi da koo bëgg a kii wifi mbedd fu waay taxaw connecté wu foofu lan toll. Ñun ay dof dof lu noonu naan ba xam Afrique am na wifi, fu waay taxaw connecté wu lan toll. Day leer rek comme yéen da ngeen ay xam man nguur gaa yi fu ñu jaar ba doon le premier puissance mondiale. Waaye nag àdduna nappante la, àdduna nappante la. Gis naa seen kilifa gi moment bii ma ngi mi ngi yàq àdduna bi, moom Baye Donald Trump di jaay ak doole. Man américain fu ñu jaar sax ba doon les premières puissances mondiale, man set balaj balaj ji daa ma tet daal fu mu jaar. Kon yéen Baye Donald Trump waxu leen Afrique instant bi dépassé na ay wifi ak yooyu. Afrique, non, gars yi offensé nañu nag Afrique ba nga xam ne immeuble moo tax luñ tabax te àll bi doyul, luñ tabax construction luñ ci def doyul. Ah, la science élevée, la science élevée. Nga naan ma wax Amérique, Afrique am na immeuble, romb nañ foofu. Nee ma néegu ñax yi jeex nañ fi, amatul néegu ñax ci fair play presque rek jeex na. I ñun léegi dañoo développé de ay saucisson la ñuy ndekkee, ay fromage camembert. Ah, ñun bu rëg bër lekk tul ko yow presque kaana rek, presque américain. Temps yi xoolal lenn rek ngeen ñoom ëppalee ab neige, te presque temps yi mi ngi taw glace presque 50-50. Nga naan ma lan mo temps yi ay temps yi dañoo kii de tamit commencé neige. Te bis dina ñëw, bis dina ñëw fuseau horaire yëpp changé, maanaam Sénégal di neige comme Europe. Est-ce que yéen a may dégg? Maanaam bis a gi ci bis yi, maanaam fuseau horaire yi changé carrément ci benn un an wala benn 2 ans boo xamante ne Sénégal day neige, day am neige, incha Allahu rabbi day ñëw. Ndax musuñoo taw galaas, sa mi ngi taw galaas te cin bu naree neex maam ko ci neen baxee day xeeñ. Bisa nga ñëw Sénégal day neige. Dagal vidéo bi denc, moo xam ma fekke, moo xam ma bañ a fekke, mais bis dina ñëw fuseau horaire yi changé carrément, maanaam Sénégal neige. Xam naa dina la def ay ree nag, mais bis dina ñëw Sénégal dina neige, moo xam ma fekke, moo xam ma bañ a fekke. Yàlla baax na. Développement, liggéey rek, liggéey rek. Li moo tax lii jar na liggéey ba dee.
Lii jar na liggéey ba noq faatu. Barke yow mal xam déggal ma bàyyi kaana li mu wax ba xam Sénégal am na wifi, Afrique am na wifi. Afrique pour ñun yéen dañ leen a yeew ci àll bi, ay ci ay garab ngeen dëkk. Non, vraiment, peut-être documentaire. Pare nañ ci yooyu, pare nañ ci yooyu, pare nañ ci yooyu. Day leer rek. Vraiment sama xol neexul nag, barke yow mal xam sama xol neexul. Pare nañ ci yooyu. Ñoom dañoo yaakaar ne ba tey ñu ngi xaw ma 1900 xaw ma lan. On a dépassé cette étape là. Nous sommes dans une étape de construction, hein. Ah vraiment, ah nag àdduna Yàllaa ko moom. Développement am na de, changement day bette. Waaw, changement day bette. Yéen a amul wifi, yéen américain, yéen a amul wifi, yéen a amul connexion. Parce que le fait que nga nekk ci monde bi, man la xew États-Unis nii nii xam naa ko. Actualité États-Unis yëpp bu ma neexee taxaw fii récité ko. La xamal ne américains yi daanaka presque ay dof lañ. Li xew Iran, Israël, ah ba Bagdad, ba Jidda, nii nii nii, actualité monde bi lépp a ngi fii ma téye. Parce que yow man xam lu ma ci bëgg a wax fi mu ne mën naa taxaw fii récité lépp. Waaye ñoom américain ñoom ñoo amul wifi. Nan wax li fi ne rek, américain ñoo amul wifi. Parce que Baye Speed bu bëggee ñëw fii ñuy laaj ba xam Afrique am nay immeuble, te man ma mën a toog fii wax leen ñoom américain yi li ñu reere démb. Kon yéen a amul wifi, ñun am nañ wifi de ak connexion kay ay 5G yooyu noonu. Non, nous sommes en cours de développement ci fair play. Baye Speed a ngi ñëw nag. Bu ñëwee bu leen ko yóbbu fenn fu dul xolo Almadi. Bu jógee Almadi na dem xolal Joal Fadiouth ca ndox ma, gis décor bi. Ah, bu leen ko fàtte yóbbu ci kii ni baasul nag mu may koy njuug. Voilà, yooyu noonu ñun ñëpp nañ ciy dox. Day leer, la science élevée. Xam naa ma toppee vidéo bi bàyyi explique day mujj jommi. Voilà, en tout cas jar na bàyyi xel nag. Doomu xaram booy la boo xam ne lu mu wane àdduna jot ci de. Jar na bàyyi xel de. Ah, jar na bàyyi xel, jar na bàyyi xel torop sax. Est-ce que du espion sax? Est-ce que du espion sax? Est-ce que du espion sax? Est-ce que FBI topp ci ginnaawam di suivre ay bagages booy dugg ci ay ruq? Bu leen ko yóbbu ci les lieux secrets rek. Day leer rek, man sama xel dañ daa ñaaw de. Bu leen ko yóbbu ci milieu boo xamante ne secret de, ay secret d'état ak yooyu yëpp daal, comme bay Trump mu temps yi daa réew. Leen bàyyi xel fi ngeen ko yóbbu de. Kii dañ ko war a yemale Saalum sax te gerte ga daa gën a wóor. Man bàyyi Speed mi dama ko wóolul man. Américain yi am man naa doon renseignement généraux de. Waaye Bachirou bul dem de, bul génn de. Dem na ngeen yóbbu ko Saalum ca gerte ga sax. Voilà, comme ñoom li mu def seen xel nañ ñoom amuñu wifi, ay nitu àll lañ. Jar na ngeen yóbbu ko ñokkalo ko baax. Waa day leer rek, jërul yóbbu ville sax. Man loolu laa gis daal, kii sama xel dalul ci moom. Est-ce que du renseignement généraux nag am ab influenceur la rek? Ah, en tout cas section de recherche bu États-Unis da koy suivre rek, FBI ak force spéciale, ndax ku 3 milliards de vues moom, ay 4 milliards de vues, 50 milliards de vues moom, nit ku koy ab àdduna bee lay seetaan. Jarul yóbbu ci milieu secret yi de, dégg nga? Waaw, jar na dem ba Pout rek, dem ba Pout rek ni ko ah ñun lii lañ fi nekk jaay mango. Jar na nëbbu secret yi daal, parce que lefe nga ci bàyyi Speed mi. Man gis ma talaa bu mu yor te vidéo bu mu dugal 40 milliards de vues, 50 milliards de vues, 60 milliards de vues. Qu'est-ce que bàyyi Trump yónnu ko? Uy ma yóbbu leen ko Pout ci mango ji rek wala Saalum ca gerte ga, daat fa yem ak moom ni ko c'est ça Sénégal, point. Buñ gis suñuy immeuble cat daa gaaw. La chance élevée.